Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki lifta wahhab li warzuqni kun ana dayqi azil ajilan bil bishri ma maridin hatta uqima li diini laha arkana yasir ju'i tuuba wahmini waqtani adal wara wa tujib li maskana laka sama wal aradi wal hawu bila musharikin li uskuna ajib salu sin Hasan di Muhammadin wa tawli faiqin bana subhana rabbika amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Murid tey xam naa ne def darsu falsafa bi mu doon ci muqaddamatun fil falsafatil ifriqiya al amma, ndax Moustapha Ngom moom am na waaye ñu doon laaj boo xam ne tontu woon nañ ko foofu sax, waaye dama bëgg ñu indiwaat ñu indi ci Afrique seen falsafa ñoom ni mu dëppoog xel yeeg lislaam, nga xam ne kon la Platon ñoom wax ak Aristote, maam yi it waxoon nañ ko, nga xamante ne loolu la ci imaam Xazali qaddasallahu sirrahu waxoon, daal di ne yooyu day ci turaasu yonent yi lañ ko jëlee. Maanaam loolu nga xam ne moom la falasifa yi wax mu dëppoog Alxuraan, nañu xam ne ci mi ngi jóge ci taarixu turaasu anbiya yi mursalin yi, waaw. Wala boog mu ma ne kon xel mu sell daal, xel mu sell mën naa gis lu baree bari dama ci muxtasi noonu ñu jàppee loola, donte ne nag am xel doyut ci xam dëgg, waaw, ndax xaqaa'iq maa wara yi métaphysique yaa fi ñu toll, métaphysique yi falasifa yi wax dana ci am lu ca dëppoog li am, lu ci ëpp lépp dëppoog li am, ndax loola ay taxarusaat rek la, ay xaar la yoo xamante ne ginnaaw ñoom ubbi luñ leen kaw, ci suuf la ñuy xoole jàppi ko kaw, waaw, donte ne yu bari am nañ ca tawfeex, waaye loola nubuwatu risaala, nubuwatu tashri'a rek moo ko mën a xam, waaw, moom it moo am garanti. Nubuwatu taxqiq amul garanti, faaw nubuwatu tashri'a moo koy guidé, waaw. Kon muqaddamatun fil falsafa ifriqiya al-amma, article bi wala maqaala bi maa ko bindoon Keer, yaakaar naa dal bi bu ñëppee danaa ko ci yaxal mu ci mujj gi, ndax li waraloon maqaala bi professeur Salim Salaam mi xam moom laa doon laaj ne ko falsafa day ci Afrique, waaw, falsafa ci Afrique boobu la waxtaan ak moom ngir bëgg moom mu wax ma ci xalaatam ak lam ci am, waaw, ndax booba dañoo jàng noonu booba ci usul diin ñu wax ne ñu falsafa société bu ko amut mooy falsafa boo mooy société boo xam ne xel ma dafa gàtt, dafa cikk daal. Léegi nag Salim Salaam ne ma daal man laaj bi ma laaj waaye mooy ndax falsafa amoon na ci Afrique, man dama lay delloo waat laaj bi, ma daal ci bind lii ngir tontu ko. Jox naa ko sax mu yor moom yor ko moom lu mat at, joxaat ma ko waaye waxuma ci dara. Ma ne al falsafatu ci xereñ, falsafa ci wolof mooy xereñ. Ma ne nag moom lay falsafa boobu de moom daanaka gaa yi jox ñu ko yitte suñu sant borom xam-xam yi, ndax xam-xam yi ñoom maanaam charq xarb dañoo yilif daanaka ab camandis rawatina ab africain daanaka jéggaani da koo gën a noppal, waaw. Ma ne nag loolu kon buñ ci góorgóorlu boo yeexee dana dem, ndax tubaab yi ñoom far nañ ci lu bari, waaw. Ci gàttal rek ma ne almaxawil kubra xasaba falsafa ifriqiya, maanaam grande ligne yi, sujets yu mag yi nga xam ne ñoom abordé nañ ko, donte ne sujets yooyu nag mën na ba xel, ndax noonu ñoom rek lañ doon gisee, ndax amul yeneen sujets yoo xam ne abordé nañ koy buktu yi. Loolu gëstukat yi ñoo ci war a Góorgóorlu. Ma ne xereñ ci làkk wolof mooy suufiya, sophos ca latin, xam ne moom lañ ñi ngi ko jëlee ci esba, es lay doon ak bee bu gàtt ak lu mel ne tan mu toog. Noonu la ko hiéroglyphe yi di bindee égyptien jógee, noonu la ko Martin Bernal waxe, orientaliste bu mag boobu bind Black Athene, mi ngi ci Google bi, am na version arabe, waaw, mi ngi ci Google bi. Loolu nag ca ma ngi koy waxee ca volume 1 ba gis owal ba. Waaw, ma ne moom mooy tolloog it xikma. Ma ne moom xereñ melo la woo xam ne des na ko jox borom bi, xam ne moom na muy wéré ci moom du wéréwu ko ci keneen, ak bépp xaarkat boo xam ne wala ab artiste kuy liggéey dara xereñe ko, nga xam ne waxi sifatun tutlaqu ala llahi sifatan xaasa wala kulli wa ala kulli mufakkirin aw saani'in daqiqu tadbir. Waaw, noonu ko xam woyu xaalu bi dalika xereñ, danañ wax xereñ jublu ca esba almisi xadima, jublu ci alxikma. Waaw, nga xamante ne bu barab boobu ma ne waaye nag waaye yenn xereñ du yem foofu, ndax dana am ba xereñu xel. Xam nga xam nañ ne xarala la mooy ay cër karaté xarala la, waaye philosophie bi karaté mooy xereñ. Am nañu xikma aqliya, xikma tabiiya, xikma amaliya, axlaqiya. Ñu wax ne ku xereñ jublu ca koo xamante ne xalaat ba dafa xereñ, wala liggéey ba dafa xereñ, wala boog na muy saytoo dara, na muy organiser dara mu xereñ, mooy na muy saytu nii nga xam ne moom politique siyaasa dal di juddu. Xereñ ay sixième mooy xereñ al ifriqiya, mooy ma ne ñoom li nga xam ne moo leen njëkk a soxlaal mooy al wujudul mujarrad, ñu tuddee ko ak ne wala wujudul marifi yi ak xam, wala wujudul xiim yi ak xelu. Ma fàttali wujud, bu dee wujud mooy existence bi, al wujudul mujarrad ak ne huwa tajridul wujudaat fi uturin aqliyatin mufaariqa, maanaam mooy li am nga wutul ko aw melo, nga xam ne melo wi yaa ngi ko, melo wi da nga ko subbi, da nga subbi melo wi, yaa ngi ko subbee ci jëmm yi. Loolu yi nag ma ne waaye duxul fii ma sadaqaati yi roog sen, roog sen, roog sen, nga xam ne kon sen roog mooy lu nëbbu ci séréer, sen mooy lu kawe. Ak mankala ca bambara ya, mankala wa huwa al mutlaq aw la mar'i, aw la mar'i mooy lu absolu loo xam ne kenn mënu ko gis, kenn mënu koo làmb daj ko. Kon gëstu bi daa mel ne ñu gën a jëm nañ ci madrasatu Kuma al ca Mali, xam nga kon ci la gëstu bi gën a jëm. Ma ne al ilah mankala huwa al quwa al la nihaiya, noonu la ko madrasatu Kuma waxee. Ñu ne mankala day mooy tur Yàlla bi, mooy nee na moom mooy pouvoir boo xamante ne maanaam amutu bi yemukaay, laysa li ahadin ni an yada'ahu fi zaman, mu ne kenn waru ko teg ci temps wala fil makaan, kenn waru ko teg ci espace, ndax moo jiitu loolu, moo bind tam temps ak espace. Foofu dombali bu ko defee maanaam moom mooy kenn xamu ko. Dombali lam yuxlaq, dombali mu day firiwaat baat boo xam ne day firi ay maanaam yu bari, mooy kenn bind ko te amutu dayo. Mu ne ci ma kaana ahadun siwa kaa'in kaana hadal kaa'in xalaan xayyan. Nee na kenn doo nga am benn jëmm doo nga amoon joo xam ne lu amoon lenn amoon joo xamante ne dafa nekk lu widd, maanaam amut, maanaam toggaluwut, ba noppi di dund, ba noppi denc ci moom al wujudaat yahdunu bil quwwati al wujudaat al muhtamala yi am yëpp. Loolu kon muy ci islam al nga wax ni kon waaw almi ilahi kon lay wax kon. Kaana zamanu laa nihaa'i ma wa hadal kaa'in. Mu ne temps bi nga xam ne amul yemukaay moom foofu la newoon. Loolu ñu tuddee sama wujud yi. Akaayinul ahad yusamma, ma xam ne moom kenn rek la woon, kenn rek la. Suma kaayinul ahad bi si mankala, xam ne nag niñ koy tudde moom mooy mankala lañ ko tudde loolu kon ci bambara la. Mu ne kon waa ka saay ilal ifriqi an hada wujudul xaq bi ismati mutlaq mankala, حيث أنه لا يحتاج إلى تحقق خارجي على شكل أنماط وجود التحقيقي، وإنما هو متحقق بذاته لذاته في فئة مطلقة غير مقيدة بأي شكل من أنماط الوجود التجسد التماسوري. Moom ñoom dañoo jàpp ne Yàlla moom ngoog moom ko absolu la, koo xamante ne aajowut maanaa di fislu bu bindutoon dara amam nga doy na wéetut. Kon moom wéttali ko na ci boppam, lépp lu mu soxla ci boppam la koy def, kon aajowul wut keneen. Ma ne xoolal lu mu wax, nee na paragraphe bi mu waxoon ne makana ahadun siwa kaa'in, kenn dong moo am, kenn dong amoon. Kana hadal kaa'in xalaa an yaxyan yaxdun bil quwwa aw jadat muhtamala. Moom kenn la woon, li am lépp mu nag mi ngi woon ci xam-xamam mu yor ko. Loolu kon mooy kon asma marahil wujud, asma marahil al wujud yi. Ñu njëkk ci alkawnu, dend bi. Dend bi ci wolof mooy aratqul maftuq, aratqul maftuq dend bi, ndax lu lenn atom lenn la woon, ñu dend ko, lépp juddoo ci. Kon prime kon dend bi ci wolof mooy kawnu, waaye nag dëgg-dëgg maanaam linguistique bi mooy aratqul maftuq. Waaw, wa huwa tamasul wujud fi ashkaal al mawjudaat tamasul taqiqiyan, maanaam moom mooy existence wujud bi am ne bi am doon ay jëmm. Yaqulu al ifiqi wa mu wax ne samal kaayinu ahad bismi mankala wax ka xalaqa faan wa huwa baydatun ajiba satu aqsam tisan fa awlaja fiha al xaasil asasiya artis li wujud. Nee na noonu mankala bind na benn nen boo xam ne mi ngi tudd faan, nen bu yéeme la nag, juróom-ñeenti xaaj la am, mu dugal ci melokaan yi nga xam ne mooy état fondamentaux yi nga xam ne te mu juróom-ñeent xam ne mu composé am gi. Fi ne faq si hadhihi al bayda al asasiya anjabat seen kaayinan xuraafiyan minha takkawana al alam bi kamili. Maanaam neen bi bañ ko tojee juróom-ñeenti juróom 20 yu am yoo xamante ne yu mystique la mu ci juddoo, ci la monde bi juddoo. Ak it wax kaamil xuwaa al mawjuda li ma fum kana ak lépp loo xam ne bépp pouvoir yoo xam ne ngir xam la, ma ngir lu mën a xam la. Waaye nag mu ñëw nag